Ay samba boy ñoom ñoo dal di dugg ca sëgu chrétien ya nekk ca Bel-Air ak ca Saint-Lazare Béthanie. Foofee nag ay crucifix lañ fa daan sàcc, maanaam bépp croix bi nga xam ne moom la bépp chrétien di takk ci baatam ca cimetière yu Bel-Air. Foofee nag kon 168 croix lañ fa sàcc. Ca Saint-Lazare Béthanie ñu jël fa 67 croix. Mu nekk nag ab kawteef boo xam ne dañ ko naqarlu ba fa mu mën a yem. Dissa Prera ak Ibou Cissé.
Ay statue yu Jésus Christ yu ni mel la ñu sàcc ci sëkk yu Bel-Air ak yu Saint-Lazare de Béthanie. Ay bés yi ñu génn la ay samba boy def jëf ju ni mel.
Samedi ci guddi la fi ay nit ñëw, xaw ma benn la, xaw ma mbooloo la, ñuy ñëw fii. Bi ñuy ñëwee, ñu dem ci ay tomb. Tomb yi, d'habitude dañuy fixer ay croix ci tomb yi. Ñoom bi ñuy ñëwee, donc croix yooyu ñuy fixé ci tomb yi, dafa am Christ yi ñuy fixé ci croix yi. Christ yi en bronze lay doon. Donc ñoom dañuy ñëw jël Christ yi, dindi ko, dajale ko, dem jaayi ko forgeron yi. Parce que li tax ñu xam ne ñoom dañ koy jaay, dafa am ku ñu jàppoon Bel-Air, mais bi ñu ko enquêté dafa wax ne ñoom dañ koy jaay. Loolu moo tax ñu xam ne ñoom lii ñuy jël, jëluñu ko pour saboter, mais dañu sàcc pour jaay, pour def seen poche dara.
Ak càcc ci ay armeer naam duggulet ca Saint-Lazare de Béthanie. Ay weer ci ginnaaw am na ku ñu fa jàppoon, waaye càcc gu ni tollu mu ñu ngi ko fay door a gis.
C'est la deuxième fois que lu mel nii am fii quoi. Bi il y a de cela 4 mois, waaw, bi le gars a été attrapé et gars bi jàpp nañ ko ba yóbbu ko à la brigade de la Foire. Ñu tëj ko, bi ñu fay jógee daal tëj nañu ko, mais la suite xamuñu nu mu demee.
Xibaaru càccug armeer yi tax ku am mbokk wala xarit ca sëg ya ñëw nemmeeku bàmmeel ya. Naqar ak mer doon lu fa fis lool.
Suñu xol tooy na parce que partout fu nekk nit yi ñu ngi nuy woo, ñu ngi nuy woo parce que xam ngeen ni fii mooy kër gu mujj. Bu fekkee jëf ju ñaaw nii nit ñëw na sañ koo def ci cimetière yi, ci nu mu naqar nañ ko te dinañ ko xeex fu xeex mun a amee. Lii du ci affaire religion, ay bandi ñoo ko def, ay ñoo xam ne ñu ñàkk ité ñoom ñoo ko def.
Fi mu nekk nii nag, gestionnaire bi déposé na benn plainte contre X cik négandiku cimetière Saint-Lazare de Béthanie di xaar ñu jàpp borom ñaawteef yu ni mel.